Ay waay, lii doy na waar de. Wuy yaay, explosé na. La ilaha illallah, explosé na. Wuy sama ndey, ñaari camion yi tàkk. Allahu akbar! Ah, ñetti camion la. Seet, explosé na. Ku ne ya doy na waar de, ku yàggu tiit de. Ñaari camion yi tàkk, Touba Guédé lay amee fii. Doy na waar de moom.
Seet, laa ilaha illallah. Li met na alal ji yàqu.
Ñaar yëpp a jàpp.
Li metti na, ñaari oto yëpp jàpp, ñaar yëpp.
Gaz bee jàpp léegi.
Seet.
Waaye lii doy na waar de. Gars yi, poulailler la, poulailler ministère gën xam. Camion bi ba sax moo explosé fii.
Seet, laa ilaha illallah. Li metti na, alal ji yàqu.
Ñaar yëpp a jàpp.
Li metti na, ñaari oto yëpp jàpp, ñaar yëpp.
Gaz bee jàpp léegi.
Seet.
Booba léegi internet yi ñu ngi laaj fan la mi ngi amee fii ci Touba, route de Guédé, fi ñuy wax ministre yi Gaynde Fatma. Voilà, soriwul dara ak arrêt Tindodi bi, donc soriwuñ dara. Jamono ji tembe foofu la ñu nekk. Ñun nag bi ñu ko yëgee, ñu ngi woon ci ay activité, waaye bi ñu ko yëgee lañ bàyyi activités yi ñu nekkoon ngir mën leen a jox information. Noonu lay fas yéene di ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na ci réew mi ak bitim réew. Donc danañ ci amal taxawaay bu yaatoo yaatu. Voilà, noonu la demee. Donc lakk la bu am doole, mu doon ñaari oto. Ma daal zoomel ma ñaari oto yëpp, mu doon ñaari oto yoo xamante ne ñoo tàkk ñi ba jeex. Li waral nag mbir mi am, ci kanam tuuti dinañ ci ñëw, dinañ introsé ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bile béréb, wala ñu xool borom oto bi fekkee teew na fi, wala ñi nga xamante ne fekk nañu ko. Donc dinañ leen introsé. Voilà, danañ leen introsé ngir mën a xam lan moo waral yile mbir, lan moo ko taal. Voilà, noonu lañ ci fas yéene liggéeyee, jox leen information yoo xamante ne information yu leer la te wóor. Voilà, mu mel ni askan bi seetaanuñu leen benn yoon. Bi yëf yi xewee ñëw nañu, bi yëf yi amee bokk ñëw nañu ànd ak sapeur, ànd ak ñoom liggéey bi. Donc ñii di jël seeni sio, ñii di jël seeni pan ngir fas yéene jàppale sapeur ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy amal fii ci diwaanu Touba, ministre Gaynde Fatma. Voilà, mel ne kawsu nag dafa nekk loo xamante ne lu naqaree fay la. Kawsu lu naqaree fay la. Donc mën nga fay ci kaw ba dem jàpp ne lépp fay na, mu jàppaat ci suuf. Moo waral sapeur di ci amal liggéey bu am solo bi ak temps bi nga xamante ni def nañ ko ci ngir mën a fay bi la oto, waaye tamit mën a yor kaaraange askan bi. Donc liggéey bu am solo la ñuy amal. Li ñuy wax toujours rek, kaaraange askan bi moo leen ñor. Fépp foo xamante ni yëg nañu ne jiyee am na fa, danañ ci amal liggéey bu am solo. Moo xam sapeur la, moo xam police, parce que ñoom police teew nañu fi léegi, ñoom it ngir mën a sécurité ñi nga xamante ne ñëw nañu fi, waaye tamit mën a def constat. Xam naa ci kanam tuuti, gëm naa ci lay doon. Voilà, doon liggéey bu ama am solo boo xamante ne ñoom ñu ngi koy amal. Waaye nag actuellement fii ñu ne.